Mbokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, di baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci benn ci ponk yu mag yi nga xam ne ñooy ànd tudd lislaam. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne lislaam su doon am mbaar, ñu ne juróomi jën ñoo ko téye, bu dee ab tabax juróomi poto. Ba ca jëkk, ginnaaw bu ñu amee pas-pas, fas li mu war a fas, mu tudd ci làmmiñam, mu gunge pas-pas ba ne Yàlla kenn rekk la, mooy ki nga xam ne ku ko jaamu mu amal ko njariñ, ku ko jaamu wut musiba dal ko. Ne Muhammad mi tam sallallahu alayhi wa sallam ndawama ak ñi ko jiitu woon ñëpp, tey wax li mu doon wax. Su noppee nag mu soog a jëm ci jëf ak wax. Yi muy jëf nag mooy saxal julli yi juróom li feek mi ngi dund te di ko man. Bokk yi nag, julli yi juróom fa ko nit di tëlee, kam yi dal ay bokkam amatuñ ci moom yaakaar, ndax day dem ba àgg ci su munta taxaw temm ak i tànkam ba ñu wéeru fenn mu def ko, su ko mënut mu wéeru fenn, su ko mënut gapparu, su ko mënut mu gapparu te wéeru, su ko mënut mu tëdd ak wet ba muy jaaxaan. Kon bokk fa muy wàcce nit daanaka ay bokkam amatuñ ci kooko yaakaar. Mu saxal julli googu, mu gunge pas-pasam ba ak waxam ja. Waaye bu liggéeyee ba war a am lu mat nisaab it, mu génn ca asaka. Bu weeru koor aj Makka ñëwee mu mën ko mu aji Makka, bu weeru koor ñëwee mu woor ko, bu mënee aji aji. Asaka moomu nag, Yàlla mi nga xam ne moo nu ko laaj ren jii, bokk na ci at yi nga xam ne Yàlla nañ ko muurloo, waaye ràññiku na lool ci ne nawet moom nawetu Yàlla lay doon rek, mel nañ bëgg. Nawetu Yàlla doon rek lay doon, mel na nañ bëgg nun. Ren nag mel na ni nawet bi ñëpp dañ koo bàyyee ak Yàlla, ndax am na lu fi dox loo xam ne taxoon ne kenn talut nawet bi, waaye gis nañ ko. Mooy la mu waxoon ni ku ko bàyyee sa bopp mu teg la ci yoon woo xam ne rëccu du sa am, ndax lépp fàggu na ko. Ni ko sëriñ bi waxee naan sëriñ bi fàggu, Yàlla noppi na ci lépp. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu, inna Allaha baaligu amrihi, qad jaala Allahu li kulli shay'in qadra. Bokk yeneen dégg nañ ci ay dëkk ñu ne su xiinee rek ñuy ñaan safaanu taw, ndox ma def. Kuñ koy ñaan Yàlla, kon Yàlla moo wàcce taw ba, moo fa wàcce ndox ma, Yàlla moo ñoral. Kon nawetu ren bi, nawet yëpp nawet Yàlla, waaye ren a ci raw. Yàlla moomu ñu ko yónnee nag moo ñu laaj tuuti, jox la lu bari, laaj la tuuti, mu tudd azaka. Azaka nag ginnaaw daa jëm ci jox. Am na ñoo xam ne boo leen ko waxee ñu fatt seeni nopp, ndax liñ bëgg ku leen koy wax moo téye sa alal ji rek. Yal na Yàlla musal ci loolu. Darajaam nag mooy ñetteelu ponk ci lislaam. Bu nit ki fasee wax ko ci làmmiñam muy benn, ñaareel ba ne saxal ak julli, julli yi juróom fekk mi ngi dund, azaka moo ca topp. Ba muy soog a ñëw nag dañ daan seet nu ko nit mën a rek mu defe ko na, ba nit ñi tàmm joxe, tàmm ko ba tàmm ko ba tàmm ko, ñu ne leen nag ku am nangam na ca génne nangam tegal àqi suñu borom bi ci sa alal. Bu dee ci mbay mi ma njëkk a tudd léegi, moo wax ci Alquran ne wa aatu xaqahu yawma xasaadihi. Ku ñoral rek na ko daal di génne. Waaye ku dem ci boroomi xam-xam it yëm dëkkal ca la muy liggéeyee, mën na leen a laaj buy liggéeyee ana kañ la ci asaka di war ak nu mu ko ciy génne. Kon ponk bu am solo la boo xam ne ku ko bëgg a dindi ci diine ji dañ koy jàppe ku génn ci diine, niñ koy àttee ku génn ci diine bàyyi julli. Ku bañ na du ko joxe it.
Dañ koy daan jël ko ci alalam, waaye duñ ko ca neexal. Foofu la toll, foofu la asaka toll ci ak màggaay. Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu nee na bi at mam doonee ab xalifa, ca fan yooya rek daa woote ne asaka yi jot. Nit ñi tàmbalee niig niigal, mu ne leen lu yonent lu ñu daan nangul yonent bi du ma nangu ku koy bañ tàmbalee ko ci man. Ku nanguwut jox asaka naa dal ci kawam. Takk na ab xare ngir jëli asaka ci aw nit. Foofu la asaka toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi wax suñu borom ji mu wax ne ku ngeen gis la ilaha illallah muhammadun rasulullah, di julli, di génne asaka, seen mbokka, na ngeen ñoŋal deretam ak alalam nii ngeen ñoŋale seen deret ak seeni alal, ndax seen mbokk seen benn ngeen yéen ak moom. Xanaa boog lu lislaam ñëw ne nañ ko def ci moom, mooy fi mu wax ne fa in taabu wa atu zakata fa ixwanukum fi din, alquran la. Waaye moom moo ne umirtu an uqatila annaas xata yashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata fa ida faalu dalika asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bi xaqi lislam. Xanaa lislaam ne kii def na nangam, nañ dal ci kawam, waaye kenn ci kawam su fekkee mi ngi joxe asaka, di julli waxtu yu juróom. Asaka nag, li tax suñu borom wàcce ko, am na lu ñu si jot a junj, loo xam ne ku ko def da nga gis njariñ la, waaye ku ko defut it ak payam a nga tax teg ne, ndax Yàlla bu diglee day teg pay ca pegg ba, waaye day teg ab yar. Ku def jël pay ga bàyyi fa yar ba, waaye ku bàyyi yar ba dal ko. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te moom ab yaram day dal. Bokk yi, am na jàngalekat yoo xam ne bu njëkk bu ñuy wantal gone di teg ci moom ay bant, gone gi du xalaat bant yi koy dal nii rek, want yi, waaye yar bu mujj ba lay xalaat, ndax léeg-léeg mu tàllal ko ko dana xalanga lu yàgg-yàgg te du tax mu set. Yar boobee nag, yarub suñu borom moo ko gën a metti fuuf, moo ko gën a tax. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Nee na bi sallallahu alayhi wa sallam di jël ci alali jullit yi asaka, ndax dana am lum dox seen digganteeg loola. Bu leen tàggaleeg lee dana leen defar. Kon xud min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha. Kon buñ ko jàngatee, day setal nit ki, tàggale ko ak bëgge ak nay, waaye dana def ci jëmam ja tàmm joxe ba muy doon ab tab. Dana xamit teraanga, teraanga jóge ci moom war a dem ci ñeneen. Dana xamit amal ñeneen njariñ. Dana aw yoon wu gaaw la ci yokk alal, maanaam yokk ko mooy barkeel ko, dolli ko, barkeel ko. Barke mooy loo xam ne niwut na gàññi, waaye waajaa ngi koy tedd ba muy faatu ñeneen di ca tedd. Bokkut ak lu bari. Quantité ak qualité du benn. Alal, asaka day def ci alal qualité, qualité alal lay génne. Waaye dana taxit ña ngi koy jox, ñu la xam ak ñu la xamul ñëpp, ku dem ba xam la yàq koy jox, dana la ëmbaluk cofeel. Te dana bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne nit ki bu faatoo léppam day dagg ba mu des yat. Lim na koo amaloon njariñ rek mu ñaanal la. Ñaanam googee li fekk mi ngi dund dala ko ñaanal, saa bu ñu la tuddee xelam dem ci yow mu ñaanal. Waaye it day dindi ay gàkk-gàkk. Saa bu nit ki joxee asaka ren, asaka joojee Yàlla rek tax, mën naa am yu mu defoon ci alal ji te yëgu ko te bëggu ko woon, asaka mën na ko setal ca loolu, ndax tutahhiruhum wa tuzakkihim. Seydina Abu Bakr Siddiq, wax naa ko léegi, bi mu doonee xalifatu rasul, xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dane luñ daan nangu ci jamono yonent bi du nangu mukk ku koy bañ tàmbalee ko ci moom. Nanguwut kuy naan damay julli ba noppi du ma joxe asaka, loolu du ko dégg ci nopp ba di ko nangu ci xel. Abdullah Ibn Abbas nee na ñetti aayaa ngi nii yoo xam ne dafa lëkkale julli ak joxe asaka, dafa lëkkaloo. Waaye tudd na ca aqimu salaata wa atu zakata, ëpp na aw yoon ci alquran. Moom kuy julli nay joxe asaka. Moom sax dafa àtte ne kuy julli te du joxe asaka, julli ga Yàlla du ko nangu. Joxe asaka bokkul ci sarti julli wala yi koy yàq.
Waaye day def ci jaamu Yàlla ak nit ki ci gémmiñ. Aw jaal mooy bu fekkee ci kaw la nekk, bëñ yëm tolloo ci suuf dañuy sàqame te duñ daj dara, ndax moo ñoom ñoo ko war a seq di sàqame muy mokk. Aw jaal lay def ci suñu jaamu Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla musal, ñàkk ko joxe. Kon ginnaaw day dindi ci nit nay, day def ci alal barke, di ko dolli, di def ci suñuy diggante ak bëggante ak yool buy tax sax ba faw. Ndax saa bu ñu la tuddee xel dem ci yow, ñu ñaanal la, te nit dana toll foo xam ne ñaan dong lañ ko mën a. Kon ala asaka lu am njariñ la. Gën ndigalul suñu borom ba àggal, te amul leen ndigalul suñu borom loo xam ne du njariñul kese ci jàmm bi. Asaka nag bokk yi bu ñu ko jaawale ak taxi waan yi ñuy fay ci kaw suuf si, xaaju ñoo bokk. Asaka moom xam nañ fa muy dem, ndax Yàlla mi ko génne lu moo ko diw ak diw ak diw ak diw. Innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakini ba aaya ba àgg. Mat nañ juróom-ñett, ñii ne juróom-ñaar. Waaye lu ci mën a am daal, Yàlla moo ne jox leen ko ñële. Waaye tëkku na lool ku doy dal asaka ci alalam. Am na fu ñuy wax ci Alquran ne wa waylun lil jublu jullit yi de, allazina la yu'tuna zakata, mooy koo xam ne Yàlla dafa rëdd mu fa mu bëgg a far, Yàlla dafa rëdd mu bëgg a far di leen teg suñu borom mbagg. Nee na waylun lahum. Nee na it ñi nga xam ne dañuy dajale rek bu nee asaka ñu naxasaayal wala ñu jëlale ba mu jàll, nañ xam ne am na lu leen di xaar. Walladina yaknizuuna aldahaba walfiddata wala yunfiquunaha fi sabilillahi fa bashirhum bi azabin alim. Ñi nga xam ne lu ñu am denc rek, saa bu ñu ñëwee xool ko, raay ko, ubaat dellu. Ne asaka ñu xool la ca war a génn ci asaka ñooy day jeex. Bay nee na bàyyi leen leen ñu denc. Jahannama fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kanastum li anfusikum fa duqu ma kuntum taknizun. Nee na ëllëg dañuy jël alal gi def ko aw fer, fer yi ñuy paasee, fer yi ñuy paasee saanam du fer wu ñuy paasee, weñ la woon gu ne ci suuf, nit jël ko togg ko sotti ko mu doon aw fer. Yàlla leen ko dàq, def ko fer wu tàng jër, di ko daas daaf ci jëbi ak lex yi ak wet yi ak digg gannaaw, fépp foo xam ne daa gën a nooy rek, foofee lañ koy daaf ba marqué fa. Mu ne Yàlla, Yàlla lu mu def lu jar lii? Mu ne ko lii mooy sa alal jooja, yaa ko moom de. Fa duuqu ma kuntum taknizuun. Dellu ca teg ne ñi naya naya nay bëggee bëggee ba mel ni xurdunq xurdunq, nee nañ fu mu jëm day yóbbaale bagaasam yépp, du ko bàyyi fenn, am wala di fa ñëw wala lakk di ko fa fekk, fu mu jëm mi ngi ak bagaasam. Nee na bu dee nit nag bu mu jàpp ne lim denc mu bari lool, asaka ñëw mu kanaayaale génn ca, bu mu defee ne daa gën a muus, mën na gën a muus waaye gën te yeewu nag nit ñi. Loolee bu ëllëgee dañ ko koy takkal ab caq, caq ba doon caq yi ñu xam, waaye jaan jum ragal lay doon ci pertaaw. Wala yaxsabanna alladina yabxaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa xayran lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaqu bihi yawma alqiyama. Kon boobu jamonoom jot na ci mbay mi, ndax bari nañu santaane am ngóob ak déqi. Bokk yi alal asaka xamut ko moom alal ji, xamut toolu gaaw wala xamut. Saa bu ñoree ci ndoxum suñu borom mi wàcc ci kaw asamaan si, day taxaw ne la sama wàll, nga jox ko ko, mu jox ko ñam ko war a jox, jotale ko. Xamut ku moom tool bi. Ñu bàyyi xel ne nag asaka yi du ko la neex jox ko ko. Am nañu koy jox ñi ko doon liggéey ca daara ja, man si na ko tudd. Waaye bokk yi kuy liggéey ca daara ja kenn waru ko jox asaka joojee mu doon liggéey, ndax yaa ko doon dundal. Képp koo xam ne su wéree de yow la ñuy woo, waroo ko jox asaka, ndax ci sa njaboot la bokk. Koo xam ne it yitte ju sew ji mu doon am ci ko doon wax it rik bul taafantaloo asaka jox ko ko, ndax diggante boobu soxla ya wàcc la ca moom. Waaye nañ ko fa ne teg ñiy dem liggéey yu mag yi. Bu dee liggéey yu ndaw yi nga xam ne seen borom seen bopp la ñuy liggéeyal moom, ñu bëree bëri tàmm nañ ko ba seen jaag ba Bu ñu wàññee juróom-ñeenti tànk, benn ba ñu def ko asaka ber. Am na suñu mbokk séeréer yoo xam ne nag dañ naan asaka moom deesu ko lekk, deesu ko naan, ëpp naa def, day yàq. Xanaa rënd la man li ànd ak cere, ñu ko li ànd ak ñeex mi daal la mën a jënd, waaye mënut leneen. Loolu tam njuumte la. Kon boog li tax maanaam sama mbokk séeréer pulaar la, waaye nag ñi nga xam ne dañ koy liggéeyaloo seenu njaboot, wàññi ko jox leen ko, mu teggi leen ab diggante boo xam ne duñ leen laaj jenn yitte it, ëpp naa def. Waaye ëpp na fa bàyyi di ko jënd gasoil bi nga xam ne moom la ñuy bàyyee léegi ci machine yi xew léegi tam. Ak suñu borom la joo xam ne moo joxañ nit ki, moo ko jox li mu koy jox, ne ko fell ca tuuti. Junj naa léegi ab jàkk nga jéggi 9 mètre, xanaa 9 mètre mu ëpp benn mètre. Waaye bu dee mbay mi nga xam ne nit kee fexe ba amum ndox mi, ndoxam suñu borom suuf, jiw wi aw jiwooma, nooy yi ay nooyeema, dala ko abal rek. Moom itam lam la ci laaj asaka lu néew lay doon, du ko yàq, du la yàqal la nga ca mën a amee. Kon boog waxtoom jot na. Sant Yàlla nag niñ koy defee du am nañ ren lu ñu amutoon daaw rek, waaye la ciy jiitu day doon ay jëf muy génne ak yim ci génnelu, te boo noppee nga jox ko nañ ko war a joxe. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp te musul seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.